Gis nga Serigne Abdourahmane mii bu Serigne Abdou Khoudous boo ko nuyoo, bu dul woon civilisation, bu la nee nacc, bu la nee nacc. Ñu bari xamuñu ne li ñuy tuddee riyaada, ab jullit Yàlla dana ko defal ci 50 rakkaat yi, rakkaat yi. Maanaam boo wàññee nawaafil yi ak furuud yi, farata yi sunnay jullit, 50 rakka la. Xam nga rek mooy 50 ya nga xam ne yem njëkkoon a jëlee ca kaw ca boromam rek. Moom la yonent bi fexe ba lii doon farata, lii doon sunna. Waaye xool leen sëgg yi ak sigg yi ci nekk, rukkoo yi ak sujjóot yi, xool leen ko. Gis nga ki nekk ci loolu ba noppi 100 rakka en plus, kooku force intérieure lay am. Ah, te kooku yaramam caas lay doon, yaramam du am graisse. Kooku nag bu la nee nacc, bu la bësee, même boo dee roi des arènes, xeeb sa bopp. Loolu it du càggi ne da ngay dem ca salle ba rek, yéeg ca vélo ya, jël ca poids ya ba volume ba toll nu la neex. Waaye bu boobaa na nga ma sori, na nga ma moytu, ma la fere soo rek nga yàqu. Du yooyu forme rek la, du dara, mbir yi bopp la, bopp ci bopp bi la, ginnaaw xol bi bopp bi la. Loolu nag boo ko waxee un homme intelligent, mu xam ni xol ak xel ngay wax. Waaw, boo nee ginnaaw xol bi bopp bi la, kon waxoo bopp bi, xel mi nga wax.
Man Ahmadu Bamba la Yàlla tàllal, yu baaxi saalihin Yàlla ma tàllal, damay ku jeex ci Yàlla ak yonen ba.